ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb rek ak lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre. Dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Zac Mbao des Sports, seet si le grand champion muy Youssou Ndour bu Lébu, Youssou Ndour bu Tëngéej. Fa seen waxtaan ak moom fi làmb toll, waxtaan ak moom fi carrière am toll. Waaye fekk nañ ko ci salle bi, mi ngi liggéey liggéey yu métti, liggéey yu intense ak teel gi mu teel, mais gis nañ tamit amagul combat. Dafa mel ni kon li ñu naan mbër du préparé day pare, moom mi ngi ci. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Youssou, maa ngi lay nuyu baax a baax di la suivre.
Ay Thier, maa lay fay. Ñu sant ginnaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma waajur bu jigéen, di ñaanal sama pap te fa mu tëdd gënal ko fa mu jóge. Xam nga, di ñaanal tam sama benn frère bu génn àdduna, Babacar Samba, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Di ñaanal tam sunu monsieur le maire Aline Mar, dafa décédé, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Sama benn jigéen seen butin nabu ngay ñaanal tam, Yàlla yërëm ko, jégal ko xaare ko àjjana. Di nuyu waa Tëngéej gépp, rawatina fi ma fekk nii def sport. Xam nga, di nuyu tam ñi may àndal ni di entraînement guddee bëccëg. Xam nga, Buuba Madiagne, xam nga, Babacar, dëgg Yàlla ñi ama seen fay, dañ may motiver si côté yëpp. Ñoo may yee, ñooy def lépp, woo ma, xam nga, motivation bi yëpp ñu ne si man yëpp ñoo koy def si man. Amuñu combat, amuñu dara, mais boo gisee tey jii ñu nekk si chaque jour lu ma 3 mois, ñoom ñoo tax. Su ma demee bay bàyyi sax, su ma xoolee si ñoom du ma bàyyi quoi. Xam nga, di nuyu tam Buuba mi, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp daal ama seen fay. Gars yi ak seekan, waaw, lépp nag Seex moo ko tàmbali quoi. Waaw, lépp moo ko tàmbali.
Comme ni ma ko waxee sànq, teel na trop heure bi teel na. Daanaka ñu am combat ñooy yeewu heure bi di entraîner, mais gis nañu amoo combat, mais nga yeewu heure bi di entraîner ak coono yi ma la fekk nga di ko liggéey. Lan la, carrière bi la wala dafa am looy préparé?
Non, demoon noonu sax, parce que ñoom ñoo tàmmoo entraînement noonu quoi. Ñoom dañuy teel a jóg. Boo xoolee ñun 7 heures, 6 heures dina fekk ñu quitté suñuy kër. 7 heures dañuy fekk ñu commencé ba 9 heures et demi ñu door a pare quoi. Teewul ñoom bu ñu paree, ku nekk da ngay dem sa liggéey. Ñoom ama seen fay, te ñoom li ñuy def nii yëpp daanaka mën la ñuy gunge rek. Ñoom entraînement bi, xam nga, mooy loolu quoi. Waaw, ñoom passion la si ñoom rek, moo tax ñoom ama seen fay quoi. Yeah.
Ginnaaw loolu, carrière Youssou Ndour, combat yi xaw na bëri tuuti, mais yoon bi xaw na yeex tuuti, lan la?
Waaw, xëy na nag Yàlla moo ko dogalee nii rek, mais dañ koy gën a santaat rek, ndax am na ñoo xamante ne tey bëgg nañ bëre, mënuñu bëre. Bu la Yàlla di wërsëgalee ngay am benn ba ñaar, da nga koy sant Yàlla. Loolu moo tax ren rek ñu nekk ci rek di teel a pare rek. Waaw, di teel a pare rek, di toog xaar gars yi quoi.
Képp ku ñu làmb booleel rek dinañ bëre yow, incha Allahu rabbi.
En tant que champion, mais naka nga jàngatee saison bi nga xam te ne bi génn nañ ko, maanaam ci positif, ci bilan, jàpp nga ne saison bi am nañ ci satisfaction à 100% wala am na lu des?
Waaw, CNG lii bi moom, saison bi moom, wax dëgg Yàlla moom, si bu dee si côté combat moom, wax dëgg Yàlla moom, mbëri bëri bëri nañ trop. Boo xoolee ñi bëre ñu ëpp fuuf ñu bëriwul. Mais li ñuy déplorer rek mooy CNG bi ni muy doxalee quoi. Xam nga non bari na. CNG bi ni muy doxalee dafa xaw a métti quoi, dafa xaw a métti si côté yëpp. Kon donc lépp loo am si làmb rek dañ ko war a waxtaane quoi. Gis nga tey dem nañ ba ñu nekk si biir saison, ñu génne benn règlement bu bees, te loolu jàpp naa ne jaaduwul quoi. Waaw, lépp lu ñuy tënk rek, bu saison bi tëjee lañ war a oote acteurs yi làmb yëpp, ñu tënk li ñuy tënk. Mais boo demee ba benn mbër tax ñu punir mbër yëpp, loolu ça pose problème, mooy kaaw Ada Fass bi. Kon donc jàpp naa ne règlement moom moo war a jiitu quoi. Mais waroo bàyyi ba nit ñi nekk si làmb, kenn def lii rek nga génn benn règlement teg. Bu yàggee sax dañuy def, bu yàggee nit ñi nañ def, nañ foog ne sax làmb institution yi dëgërul quoi, règlement yi dëgërul. Kon xam nga tam dagg bi tam metti na trop, metti na trop. Xam nga dañ lay dagg te tam du am benn motif, du am benn motif. Imagine ñu ne boo tardé minute bu nekk 10 000, loolu amul si benn sport. Soo bàkkoo boo ëppalee minute bu ne 10 000, loolu amul si benn sport. Loolu jàpp naa ne pexey lekkukaay xaalis rek te de. Waaw, pexey lekkukaay xaalis rek, te loolu tam dañ ko war a éviter quoi, parce que làmb dafa metti. Làmb moom metti. Làmb li ñuy fay ni yëpp, boo li si ëpp si làmb ji lay duggaat, parce que tey promoteur du la tëgg, yow mënoo jënd ay billets, boo lëgee yow doo mën a bëre. Xam nga, imagine tey nga jënd ay billets te mbër yi ñooy fayal seen bopp salle, ñooy fayal seen bopp seeni supporters, ñu leen jox ay car, yaa ni jox ay añ, yaa leen di indi, yaa leen di def lépp. Kon sacrifice yëpp boo ko defee si làmb, yaakaar naa nga ñëw si làmb ji ñu ne la minute boo lii rek 10 000, loolu sanction yooyu dafa metti quoi. Su ma sañoon nag loolu dañ siy gën a waxtaanaat. Te boo xoolee saison bi tëj na te léegi mu ubbi, te gisuñu tam benn yoon boo xam ne oo nañ acteurs yi waxtaan si loolu. Loolu nag pour man ça pose problème quoi. Bu yàggee nag ñoom li ñu leen di jiiñ, ah, day nduroo dëgg quoi. Waaw, day mujjee nekk dëgg.
Daanaka le 30 septembre la seen mandat di jeex. Tey sa gis-gis yow en tant que champion, jàpp nga ne ñu fi nekk ñu yor CNG bi war nañ leen renouveler pour ñu continuer, war nañ pousse ñeneen ñëwaat?
Waaw, xam nga acteurs yi moom actuellement nii, boo gisee moom ni ñuy waxee moom, wax dëgg Yàlla moom déception la ñu am si président bi fi nekk nii. Déception man moom particulièrement sama bopp laa xam. Yaakaaroon naa ne moom bu ñëwee làmb day gën a avancé, mais actuellement làmb dafa gën a jaxasoo, coow yi si nekk, làmb xameetoo ku si bokk ak ku si bokkul. Te loolu lépp de ren CNG moo ko war a lijjanti. CNG moo war a lijjanti loolu lépp. Ñi di wax si làmb te waruñu si wax, loolu ñoom ñoo ko war a lijjanti. Ñi teg si deri nit ñi tam lu ñaaw, loolu seen liggéey la. Mais du seen liggéey du jël xaalis rek, du jël xaalis. Yaa ngi gis ay nit dañuy def lu leen neex te dara du leen si fekk. Xam nga, dara du leen si fekk. Te loolu jàpp naa ne ñoom loolu lu ñu war a xoolaat la. CNG ay borom xam-xam ñoo fa nekkoon, ku mel ni le docteur Alioune Sarr. Xam kon tong koy Bira Sène bu ñëwee ñëpp am yaakaar si moom. Te boo xawee boo gis boo xoolee coow ren la ëpp si làmb, ren la ëpp si làmb. Gis nañ fi tey champion bu mag taxaw Balla Gaye ne CNG ay sàcc lañ, mais kooku xam nga xol la waxee. Xol la waxee.
Boobu tey noo ko jàngatee?
Non, lu ma ko jàngatee mooy xëy na xaw na juum si communication, mais xol la waxee. Imagine tam nga bëre ba pare ñu jël si yow 4 millions, te 4 millions yi mënuñu la leeral ne lii ak lii la. Xam nga Modou Lo barka démb, Modou Lo barka démb rek wax na si. Kon loolu Modou Lo sax li mu wax sax nee na ñoom boo xoolee yeneen sax bu yàggee dañ koy jàpp ne ñoom utukaay xaalis dañ koy def. Waaw, te xaalis bi nag war nañ ko leeral fan fan lay dugg, fan fan lay dugg ak lan lan lañ ci def. Loolu dafa jar a leeral parce que tam ay nit mënoo leen a yor nii rek mel ni ko yor ay bëy. Xam nga foo leen, waaw, doo leen rendre compte si dara. Bu ñu waxee ñu naan ay ministre bi la ñuy rendre compte. Waaw, loolu war nañ weesu foofu.
Te buñ ne làmb mbër tax ñu naan làmb.
Bu ñu ne làmb mbër a taxaw wax, parce que régime bu bees bi dañ ne leeral, jub, jubal, jubbanti. Kon ñoom loolu la ñu war a doxee. Fii la ñu woo pale keroog bañ fa nekkee rek, yaa ngi dégg ay problème yu ñu doon souligné, ñu naan jox Marème Faye jox na leen 4 millions ndékki. Waaw, jox nañ ko acteurs yi làmb yi lañ wax, te ñun gisuñu ndékki, gisuñu dara, paas lañ gis. Waaw, yooyu yëpp nag c'est à éviter quoi. Waaw, xëy na sax waruñu dugg sax si débat boobu, mais boo gisee ñu siy dugg, c'est parce que ñun ay acteurs lañ te dañ see bokk. Te li nga bokk nag war nga si wax sa xalaat. Waaw, war nga si wax sa xalaat.
Mais ñoom dañu war a xam ne jamono bi dafa weesu fi mu nekk nii. Ay diw boo waxee lii dama koy sanctionné. Non, non, sanction du loolu. Sanction du loolu. Nit ki boo koy sanctionné, da nga koy sanctionné si lu leer. CNG moo jiite làmba ji. Nañu defaraat làmba ji. Tey booy yu bari làmba lañ yaakaar. Làmba mooy seen gain de pain. Kon ñoom dañ leen war a jàppale. Ni ñuy jàppale mbëri, xam nga mooy lan? Ñu oyofal yu bari te ñuy communiquer, ñuy communiquer. Regarde, xoolal kaawu Caatu Yaraax. Ay boo bëreewul ñu aj la 15 ans, boo liiwul ñu leen. Mais yéen doomu leen toog ngeen waxtaan, jéem a régler problème bi, def médiation. Mais génn xaw ma may sa njaay kooku dëgg Mbuur. Waaye ñooñu, waaye say ñoom yoruñu ay mala de. Génn ne non, Caatu Yaraax bu bëreewul lii moo ko si fekk. Alioune Sarr daawul doxalee nii. Waaw, nañ jël làmba ji au mbëri mag yi, ñooy suñuy kilifa, ñu toog ñu waxtaan. Bu ñu la rek am mag ñi nga xam ne tey bàyyi nañ bëri, bu ñu règlement bi ren lii la règlement bi yëpp wax, bu si mbëri d'accord, acteurs yi ñu tënku si loolu. Mais nañ bàyyi bu ñu nekkee si biir saison ñuy génn ay règlement. Loolu du benn, amul benn sport bu mu am si àddina. Waaw, loolu amul benn sport bu mu am si àddina. Nañu war a dem si professionnalisme, mais pas ñu nekk fi ñu nekk nii rek.
Am na solo. Ginnaaw loolu bu jeexee, tey ci sa carrière, Youssou, fi mu toll lan la am na lu muy wàcc wala looy wàcc wala?
Non, man instant toll nii, xam nga, promoteur yi ñu ngi may woo, promoteur yi bari contacté nañ may combat, mais xam nga, waaw, contacté nañ ma. Waaw, ñeneen ñi sax xaw ma leen. Waaw, ñeneen ñi moom xaw ma leen sax, wax dëgg Yàlla xaw ma leen, billaahi. Mais ay Ouzin, ay yeneen promoteur bëgg nañ sama combat, mais maa ngi toog di xaar samay adversaire rek. Man sama làmb jëpp dama ko bëre ay combat yu métti. Léegi nag dama man dafa jot quoi, mbëri may ma chance, man ma bëree ñoom. Man maa may chance ñëpp. Tey maa may Caatu Daawda Fall chance mu rëcc jàlla. Xam nga, Sooxu maa ko may chance, Youssou Ndour maa ko may chance, te man kenn du ma may chance. Léegi nag ñoom bu ñu ma mayul chance, ma toog nag, toog xaar. Waaw, Yàlla seetaanuñu. Waaw, Yàlla seetaanuñu, toog xaar.
Mais tey ñi nga bëgg ñu mel chance comme kan ak kan la?
Non, bari na. Am na ñoo xam ne sax dama leen ñaan chance, làmb moo ñu boole. Tey Mame Balla mu Géejawaay war na mën a ñëw ñu bëre. Mame Balla amul combat.
Mais yéen Mame Balla xanaa lim duggoon kër def ko Tëngéej moo tax seen yaram tàng ni wala?
Doomu daangu la bëggoon te doomu daangu dem na jël Youssou Ndour. Waaw, mais Mame Balla na ma may chance ñu bëre. Waaw, Mame Balla war nañ mën a bëre. Ah, Mame Balla du dara, ponum pire la rek. Waaw, Mame Balla amul combat, war na ñëw ñu bëre. Waaw, war na ñëw ñu bëre, ndax moom làmb la. À part Mame Balla, non, am na ñoo xam ne war nañ mën a bëre, ku mel ni Ndigal war nañ mën a bëre, Gàkku 2 war nañ mën a bëre. Ndigal sax du ma fi nekk si sax di wax de si moom. Waaw, non, làmb rek moo ñu boole. Bu fekkee bëgg nañu bëre, ne ñëw ñu bëre. Ndigal ñi ma bëreel bëreew laax ñoom de. Waaw, mais boobu léegi mu ngi wiiri wiiri gauche à droite, amul dara.
Te doomu ndeyam dugg na Tëngéej muy Youssou Ndour.
Waaw, Youssou Ndour dugg na fi kañ, moom na am fit jël ñi fi des. Waaw, 100% Géejawaay, 100% Tëngéej. Ren derby loolu la, Tëngéej Géejawaay la. Maa moom ñoo fi des, nañ jëlante ñu bëre.
Parce que ama neex, waaw, jël na Caat Daouda Fall, Youssou Ndour jël na doomu dàngu.
Waaw, gis nga yooyu yëpp boo ma jëlee ma ñu doole ko si kii bi rek, si affaire yi mu gën a neex.
Mais su ma juum la ñu ngi doon démarrer sa combat ak Baye Mandione Junior.
Waaw, maa Baye Mandione Junior moom yàgg na démarche. Moom loo wax mu ne man la bëgg a bëreel, mais moom dafa yaakaar daa xamul quoi. Moom ki nga jàpp dóor ko ba mu tëdd, Booy Jaxaaw, maa ko dóor ba mu tëdd. Léegi nag moom nag lii tax nag mu ñeme ma nag ba fu ma topp du ma tëkku, loolu jaaxal na ma nag.
Ah, mais est-ce que gisul ci yow ay faay?
Faay? Non, man nag sama bëre amul ay faay nag. Man damay daanu daanu làmb, mais sama bëre li nga ciy gis faay bariwul. Barki Yàlla, man damay bëre ba daanu, damay bëre ba daanu wala ma xeex ba daanu, mais bëre moom bariwuma lu mu siy def ay erreur quoi. Waaw, xanaa ma ñëw rek jëlu laa ma ñëw. Waaw, ma daanu.
Mais tey comme ñi nga bëgg a bëral ñooñu, bu ñu la jëlul tey, bu sa combat ak Baye Mandione Junior bu ko promoteur doxee fayal lu ko jaral, nga koy jël?
Baye Mandione Junior moo ko teree neex. Moom nee na amul lébu, amul dara. Nee na amul lébu, amul dara, te man dama doon xool deretu lébu gi. Moom nee na loolu, xam nga, loolu keeru ko. Kon moom na ñëw, amul problème. Bu ñëwee rek ma boole ko si lim bi. Ndax moom daa neex a daan. Njoon daa neex a daan. Xam nga moom mag ji ndeysaan, jàmbaar gi si mag ji moo ne si moom quoi. Te xam nga ñun dañoon supporté Baye Mandione. Baye Mandione lamb ñu mu bëree dem nañ stade supporté ko. Mais moom nee na keerul loolu, xam nga, amul affaire lébu, amul affaire dara. Kon tam bu paree rek pare naa. Waaw, mais diisam maa leen man, diisam maa leen man. Te ren ji incha Allahu rabbi. Waaye kooku doole doole bëriwul, xel mooy bëre ak fit, te moom ñaar yooyu yëpp nekkul si moom. Ah, Baye Mandione amul fit. Xam yoon ko maam bi passé tey bal mool, malgré que tey moom lañ tooñ, Mais mënoon na sauver bés bi dem bëre bu ñu la jaaral fii jaaral la nga dem.
Mais nag làmb nag ak kalkin nag.
Ay ban calcul? Non sa waay, bu ñu la jaaral fii jaaral la nga dem. Malgré que supporté nañ ko, xam nañ ne dañ ko tooñ, dañ ko def lépp, mais gis nga paay CNG yooyu, ñooñu doo leen topp, ñooñu xamuñu dara si làmb. Ñooñu seen 3000 la, seen per diem moo leen fa bàyyi. Waaw, seen per diem moo leen fa bàyyi. Léegi nag moom xëy na peut-être noonu la gisee, mais bu doon man du ma jaar foofu de, damay dem jaar beneen boor, waaw.
À part loolu, seen doom ndey muy ama neex jël na combat mu digganteem ak Thiat Daouda Fall. Est-ce que wax nga ko li muy saf?
Ah, combat boobu dañ ko siy ñaanal Yàlla may ko ndam rek. Xam nga dem koo xam ne dem gisatoo, gisoo ko, xamu ko lu muy pare. Mu ngi si ruqam di préparé. Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam. Mais bu nga gisee xool ko li mu liggéey, man xam naa ko bu baax. Moom kooku moom xam naa ko buy bëre sax, avant muy bëre sax man mën naa joxe résultat. Buy daanax lépp dama koy xam, dama xam quoi. Waaw, mais li ngay conseillé mooy na ñëw liggéey, def li mu war a def, ndax làmbaam du moo Caatu Daawda Fall. Suñu waxantee dëgg rek, du moo Caatu Daawda Fall. Kon na ñëw liggéey li mu liggéey contre Bébé Diène.
Mais war na jël combat Thiat Daouda Fall toog ci àll bi nii ba léegi liggéey.
Ah, man moom gisuma ko, gisuma ko te dugaluguma si bokk si ay programme am. Xaw ma nag si lu mu ne. Man sama dëgg rek laa wax, man du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma la. Waaw, chaque jour il paraît mu ngi ñëw si salle bi. Mais contre Bébé Diène, xam nga ñëpp la woo, ñëpp ñëw dajaloo, ànd ak bokk ndey bokk baay dem liggéey. Na ñëw liggéey, combat bi moo gën a métti fuuf contre Bébé Diène. Ah non, ah man moom gisaguma ko moom. Man du ma wax lu ma xamul, gisaguma ko. Waaw, man moom gisaguma ko te man dëgg rek laay àndee nit. Waaw, combat bi moo gën a métti fuuf contre Bébé Diène. Xam nga la moo tax? Ñoom ñaar bokkuñu catégorie, bokkuñu daray làmb, làmb boolew leen. Xëy na peut-être moom adversaire am dafa gaañu, ñu topp ko sonal ko si booy mu ne xaar mu jël ko. Mais nag jël na booy boo xam ne am na ginnaaw, am na jàppale, am na lépp, te am na sañ-sañu làmb, am na ginnaaw, am na ginnaaw, am na sañ-sañu làmb, am na lépp. Léegi nag da ngay ñëw nga woo say entraîneur, woo ñi nga war a woo ñëpp, nga nekkaat si liggéey bi. Moom bu liggéey mbër mënu ko daan, mbër mënu ko daan, parce que bëre bi mu yor la moom, bëre bi mu yor. Waaw, bëre bi mu yor la, mais na ñëw nekk ci li mu war a nekk, xam nga oo ñëpp, parce que loolu moo ko war. Papa Yade équipe bi su loo xam la ko teg ne yéen kii seen mag la, toppaleen ko rek. Mais nag mag la mu la toppee, ah da ngay doxal yoon quoi. Waaw, da ngay def yëfi mag nga ñu oo ñëpp. Waaw, man ama ne tey booy bu ko meree man la, man danaan man maay seytaane bi. Xam nga booy bu ko meree danaan man la, parce que xam nañ ne lépp lu muy def dinañ si oo ñu waxtaan si lépp. Mais combat bi nee nañu dem na jël man bokk même na ma dama xëy mu ne Thiatou Daouda Fall lay jël. Man du ma ne diw bul bëree diw, du ma ne kenn bul bëree kenn, mais sama avis personnel man d'accord ma woon, parce que dama jàpp ne tey bu mu daanee Bébé Diène jël ñaabu ndaw sax ñun d'accord ñu woon. Tey dañoo waroon a wax revanche sama guy gi wala revanche sama Boy Niang, loolu mooy combat yi jaado. Mais comme jël na Thiatou Daouda Fall, ah bu mu ko xeeb ci dara, moom du xeeb adversaire.
Combat bi ko dégg àndoo ci woon.
Non, ànduma si, amul kenn ku si ànd, kenn ku si ànd. Mënoo daan booy yëpp nga ñëwaat di wàcc di jël Thiatou Daouda Fall. Mais Tëngéej moo des quoi si wàllu làmb. Mais loolu lépp combat yi muy gagné nii ak gars yi yeneen gars yi dina tax gars yi jën jox ñu suñu gëdd quoi. Waaw, léegi nag moom day ñëw liggéey, xam ne ki muy dajal nii ay mbokkaam dañ leen di dañ koy jaral lu ne lu ne pour mu am ndam si kawam, te moom jàppale yooyu amu ko. Léegi nag li mu mën a def muy armam mooy mu ñëw ànd ak ay rakam liggéey. Waaw, teel a liggéey, teel a am lu mu soxla comme contre Bébé Diène. Waaw, man nag lu ñu ma dugalul man du ma si wax. Waaw, lu ñu ma dugalul du ma si wax, sama yoon new si. Na mbër mu fayeeku sa xol sa poos nga koy def, man lekkuma dërëmab kenn. Waaw, mais nag booy bëri naa la yéene, ma maa lay gën a bëgg sax bés bi. Di ñaanal ñi amul combat yëpp Yàlla may leen combat. Doom daangu am na, Yàlla na ko Yàlla may ndam si combat am bi mu jëm nii. Xam nga moom itam contexte bi sax ñoo xaw a bokk tuuti, parce que moom dafa may sens Youssou Ndour. Waaw, mais doom daangu gis nga mu ngi ñëw si diini, mu ngi entraîné, mu ngi def lépp. Démb rek ñu ngi si waxtaan. Man du ma nëbbal kenn dara, soo amee loo moo dëgg wax ma ko. Démb nee naa ko yaa Youssou Ndour, malgré tey da nga am foo xam ne da nga fa échec, mais yaa Youssou làmb boolew leen. Tey am nga foo nekkoon, defet moo la boole moom. Kon nag yow lépp lu la si war a def ko, te xam naa ne incha allah dina ko def incha allah. Di ñaanal Gamou Gueye Yàlla may ko combat, Baye Nder Yàlla may ko combat, xam nga ak yeneen mbër yi nekk si écurie bépp, Giri Gamaaji Yàlla may ko combat ak gaa yëpp. Di nuyu na sama waa ji Buuba, ñoom Babacar, ñoom Madiagne, xam nga ñi ama seen fay, ñoo may motiver, ñi ñoo ma bàyyi si làmb. Billaay walaay, ñoom ñoo ma bàyyi si làmb, ñooy def motivation boobu si man, te noonu lañ koy defee kii, noonu la koy defee si mbëri dàngu yëpp, amul xaja seen. Waaw, kon nag.
Xaaral ma nuyu ko. Champion coach, maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi delloo bëggee di la ziar bu wér a wér, Di nuyu Sénégal yëpp, rawatina waa Tëngéej, di nuyu aussi fi ñu fekk nii waa si salle bi, waa Def Sport, di nuyu coach yi fi nekk yëpp ak borom salle bi ak gérant yi nekk fii yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm suñu waa ji Papa Ndiaye, gën ko xam ci Youssou Ndour. Waaw, moom wax dëgg Yàlla xolam bu rafet moo tax xam nga lépp lu mu nekk rek dañ ko siy fekk, ndax sincèrement nit ku baax la quoi. Waaw, xam nga nit moom avant tout xol, sa xol bu baaxee sa lépp day baax, sa xol bu bonee sa dara du baax. Mais moom nag macha Allah Yàlla defal na ko xol bu rafet. Waaw, au delà que mu nekk mbër, sincèrement ci même ci mbiru àdduna nii da ngay gis ne kii xol bi dafa rafet, parce que da ngay gis même ñeneen mbër yi ba ñuy am combat comme ni mu ko waxee sànq, mais da ngay gis ne moom moo leen ko sax bu gën a bëgg ndam li, moom moo leen koy gën a bëgg. Mbër yi amee défaite da koy metti tellement que moom ndam moom bu ñu ko daanee sax du ko mettit loo noonu, comprendre nga? Xam nga loolu nit ku baax rek moo ko mën. Donc loolu moo tax nag lépp lu mu ñu woo dañ ko si wuyu, jàppale ko si. Waaw, di ko ñaanal aussi carrière am li si des, xam nga mu doon ay victoire yoo xamante ne nii ay victoire yu kawe lay doon, ay ndam yu neex lay doon incha Allah.
Am na solo. Youssou, kon looy tàggatoo ginnaaw dégg nga coach bi kàddu yi nga xam tamit yëkkati na ko?
Waaw, mais li may tàggatoo mooy moom seede yi ñuy def nii si man yëpp, ñoom ñoo baax rek, ñoom ñoo ma jël yaatal ma seen biir quoi. Lépp lu ñuy def rek xam nga boole ma si quoi, te loolu bu leen neexoon du am. Waaw, bu leen neexoon loolu du am. Xam nga mënuñu nag lu dul nuyu waa Tëngéej, di wax Baye Ndiaye, ñun ñu ngay lancé appel, ñun waa Tëngéej. Baye Ndiaye, nun sab goro lanu, jox nu si combat yi nu bëree. Lii gars yi di def jënd ay bee, nun mën nan ka. Waaw, sa jabar fii la dëkk, sam ñaareel asalem gii. Waaw, jabaram fii la dëkk, tout pare nii béti waa Tëngéej la.
Demal ci biti kay nga réclamé ko rek.
Kon nag bàyyi nun Lan ne bàyyi jox nu si combat yi nu bëree comme gars yi.
Biti nga tax ko ay pot. Da ngay dem ci biti tax ko ay pot.
Non, bu nu joxulee koñ comme daa voyage moom, bàyyi bu nu joxul. Non, bu fi biti di ñëw dinañ dem toog fa xaar ka. Waaw, bàyyi jox nu si combat yi nu bëre. Actuellement nii suñu waxantee dëgg rek, laa moom mu ngi Alburax, yeneen promoteur yëpp nag ñu ngi si affaire bi de waar, mais Alburax a ko yor. Non, ñoom la fi Yàlla teg. Alburax combat yi muy tëggee combat soog la. Waaw, yeneen promoteur yëpp ñu ngi leen di ñaanal, di nuyu tam waa EDTR Kanji tam borom baax la quoi. Waaw, di nuyu tam ñi may jàppale ñëpp, amu seen fay. Tëngéej gépp amu seen fay, autorité ñëpp amuñu seen fay. Xam nga mbëri fi am combat, Yàlla may leen ndam, ñi nga xam ne amuñu, Yàlla may leen combat. Mais li ñuy wax mooy combat yi ñu am yëpp yëpp lañ soxla yëpp, surtout moi contre Thiatou Daouda Fall, combat boobu lañ gën a soxla. Youssou Ndour moom waxi noobu, yow Youssou Ndour moom, yow Youssou Ndour moom bu yeboo nga xam ne yow loo pare doyul yow.
Ngeen ko mer lay bëre.
Kooku defe Yàlla bàyyi nga xamal rek Youssou Ndour.
Mais nee nga surtout combat Thiatou Daouda Fall.
Non, surtout combat boobu man.
Dafa may booy bi xam nga lu muy saf day.
Non, Thiatou Daouda Fall mbër kaamil la, mbër la. Sama waa ji tam moom xam nga moom faalewul dara quoi, mais nañu na déglu ay rakaam, na déglu te bàyyi yi muy def nii, ñëw jox ñu combat bi comme ni mu ñu ko joxee ba le passé. Su nekk Kayaar mu jog, bu ñu nekk fii mu jog, loolu moo ko war. Moom bu entraîné mbër mënu ko daan, mbër amul mbër mu ko mën a daan. Waaw, te mu ngi entraîné nag, mu ngi entraîné, gisuma ko de, mais mu ngi entraîné. Mais na ñëw ñu teel a nekk si li ñu war a nekk, parce que man loolu moo ma war si équipe bi, loolu moo ñu war. Papa Yade loolu lañ fi bàyyil benn héritage, moom la fi Yàlla teg. Man ñu bëri dañ naan maay lii may la, mais man xam ne dundul ñàkk fayda. Waaw, dundul ñàkk fayda. Man tey lu ma àndul dama naan lii àndu ma si, moom xam na ko si man, moom lu ma àndul dama man lii àndu ma si. Mais ki mu jël na ñëw teel a def lu muy war a def. Xam nga Thiatou Daouda Fall nag mbër la, wax dëgg Yàlla, adversaire la boo xam ne kenn du ko sous-estimé. Mais nag am na combat boo xamante ne nii si àddinaam, wallaahi azim mosu ko am, moom mosu ko am. Comme ki muy bëreel moo naqaree bëreel, neexul bëreel de. Te gars yi li muy daana rek lañ gis, mais li nëbbatu moo ëpp fuuf. Kii buuba mi xam na bu baax li may wax, li nëbbatu moo ëpp fuuf, parce que Yàlla da ko may maanaam xeetu lit gërë ko, te loolu nekkul si mbër yu bari. Moom dafa ne si moom. Tey ni mu njoolee noonu lay wàccee si suuf du bëre, noonu lay defee lépp lépp lu mbër man mën na ko. Waaw, nag combat wu dañ ko soxla, doomu daangu dañ ko soxla, Gamou Gueye itam Yàlla may ko am combat bu gaaw, mu teel a rectifié wu ñëwaat. Man mii itam la même chose.
Bëgg naa dër bi daal ginnaaw Youssou Ndour école de Balla Gaye ak doomu dàng taxaw na, Thiatou Daouda Fall ama neex, yow dugal école de Balla Gaye, Gamou Gueye dugg école de Balla Gaye mu neex.
Waaw, loolu ñoom ñaare fa des, bàyyi njaag leen utal adversaire. Gàkku daw Gamou Gueye combat la, man ndigal combat la. Moom keroog maa ko dégg mu ne ñu nekk si dini soxo sim di ko woo Da ngaa bu la Youssou Ndour jàppee, mu ne nga Youssou Ndour a gën a neex daan, te moom ñi ma daan ñoo ko jàppat fooyee ka. Mu ne ko ndigal nag yaa ngi fooyee sa xel de, yaa ngi comédie de. Waaw, yow tam Thier di la nuyu quoi, yow ku baax nga, barki Serigne Touba. Parce que tout le temps yow yaa ngi may nemmeeku, xam nga nawaan ñëw ñu def émission, xam nga affaire yooyu da nga bokk si làmba ak sa moromi journaliste yëpp, te lii yombul. Waaw, lu yombul lu nag làmb defuñu si lu tax tey nga yow nga di ñu jël saa su ne, mais sa baax ak sa oyof moo ko waral. Waaw, di lancer tam benn message muy coach Bakary quoi. Bakary, làmb da nga si ñëw wane si lu rafet ba ñëpp apprécier say analyse ak sa xam-xami làmb. Tey man li ma lay conseillé, mënuma la conseillé sax, mais bul yàq sa réputation quoi. Am na yoo xamante ne nii même bu amee sax yow ñu bëri dañ lay déglu. Boo xoolee Bakary kontum ni mu amee doole, nga xam ne nit ñi bàyyi nañ ko xel. Mais da ngaa war a gis lu làmb si lu yàqu si làmb nga woote, parce que yow mbër yu bëri am nga seen numéro. Bakary lu mu bëgg a xam si làmb xam na ka, nga defar ka, mais pas yenn yi quoi, yenn yi warul jóge si yow ba aadamoo tam di duggaat si làmb ji di si wax. Kon ñoom ñu ngi leen di ñaan quoi, loolu du seen domaine, nañ ci génn. Nit da nga war a am sutura quoi, sutura mooy lépp. Ñi bokk si làmb nag di jox Bakary information, ñoom tam dañu war a bàyyi li ñuy def. Waaw, loolu baaxul, loolu baaxul. Nit bu defee lu ñaaw sax da nga ko war a suturaal, parce que waaw da nga ko war a nëbbal, parce que nit day juum. Waaw, kon nag ñi ngi siy tudd ñëpp ñu ngi leen wax nañ dalal seen xel, parce que loolu kenn gëmu ko, kenn gëmu ko, kenn gëmu ko. Te bu amoon sax ñun position bi la ñuy yor, dañ leen di soutenir, parce que ñoom la ñu bokkal arène bi. Dañuy fekk góor gu set wicc ñu di ko tilimal, te loolu rafetul, loolu rafetul. Li am si diggante moom ak Laxaat Njaay, foofu la coow yëpp commencé, te loolu rafetul. Laxaat amul problème, Bakary amul problème, saytaane ñoo nekk si biir di jaxase, te làmb méritowul loolu. Kon Bakary yow ñu ngi lay ñaan quoi, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi lépp mu sedd quoi, nga bàyyi lépp mu sedd. Xam ne yow wax dëgg Yàlla nit ñi dañ lay déglu, te bu dee xam-xamu sport am nga ka, xam nga làmb bu baax. Kon nag am na yu bëri yoo xam ne da nga ko war a éviter. Boo bokkee si mbir waroo bokk si ñi ngay xajamal, parce que yow làmb moo tax ñëpp di la déglu, sport sax laa lay wax. Kon Bakary xam nga ñu ngi lay ñaan rek nga jël lépp teg si suuf. Waaw, message boobu la ñu amoon rek pour sànni ka si quoi. Waaw, maa la gën a kontaan. Di nuyu tam gars yi quoi, ñoo moom ama seen fay.
Noo reeni sob sama xarit, maa ngi koy jaajëf.
Moom gis nga fii lay entraîné.
Ci suuf nag di liggéey.
Mu ngi moo am di Moustapha borom téléphone yi, moom doomu ndey nooree ni la. Waaw, am di Moustapha mu ngi si suuf, doomu ndeyam la, mu ngi noonu. Ñoom ñëpp ay borom baax lañ. Salle bi c'est la famille. Di nuyu itam borom salle bi, ñu koy wax grand laay. Di nuyu coach yi fi nekk yëpp, ku mel ni Bolo amuñu fayam, ku mel ni Mika, xam nga Demba, xam nga ñoom ñëpp ak grand laay borom salle bi. Grand laay grand bu baax la. Salle bi boo xoolee mbër yëpp fi la ñuy entraîné, Eumeu Sène, Sito, Reug Reugo, amul mbër mu fi jaarul. Mais borom salle bi mu ngi ne la toog, mu ngi gis lépp luy xew si salle bi. Parfois xoola weer bi day dee nii sax, mu xam ne yow fayagoo sax, mais da lay muñal ba nga am nga ñëw fay. Kon grand laay ñun amuñu sa fay, ñu ngi lay ñaanal salle yi yokku yeneen salle tegu si. Jërëjëf Thier, ok.